Lu mu waxul ci maanaam troisième mandat beeg yu demee noonu, amaa loo tax feeñul tey, bu fekkoon génn na wax na ko.
Dinaa la wax benn mbir. Macky à lui seul xam na coono bi nekk ci président. Te doyle na ci sëkk. Du ko xam ne ni dana accepter ñu koy tuutil ak di ko ŋàññ, di ko dëkkal foo xam ne dëkku fa. Macky dorobe pire la. Lu mu wax, s'il a la possibilité de le faire, il le fait. Mais Sénégal moo man daal xaw ma soos bi daal. Ñi ci bëgg a dagg nañ seen mburu ba pare ba fas yéene cee soos. Moom rek la ñu bëgg. Donc te loolu gënul ci moom. Ndax Cheikh Anta waxoon na ko bu yàgg. Nañ seetlu, moi j'ai suivi un vieux boo xam ne nii les gens l'ont invité au niveau de Walf. Il a dit des choses yoo xam ne nii concrètes et véridiques. Lépp lañu misaal tegal na ko nii, mu mel ni aventure Zambla yooyu ñu mel ni booy feuilleté rek. Gis nga li war a am. Donc ce vieux là dañ ko war a delloo siwaat encore, mu wax la ko Cheikh Anta waxoon. Bi mu ko wooyee doon waxtaan ak moom. Damay fàtte tur bi, jàppoon naa ko mais dama koy fàtte. Parce que repère dafa baax ci nit. De Senghor à tey Macky Sall, ku ci nekk wax na na ngay jotee nguur gi ak la ngay liggéey ci nguur gi. Donc yu mel noonu lañu war a génne, nit ñi di jàng di xam. Ba pare dimbali ko ndax mu am pas-pas.
D'accord.
Dimbali ko ndax mu am pas-pas. Man du ma gis nit ki di dem ci kàmb ma koy jañax di ko puus. Dafa am njaboot te da nga war a xool njabootam. Xool ci jabaram ji nga xam ne ñëpp ko bàkkee baax. Ndax yi muy def social bi mu nekkee. Bëggul dara de loo xam ne lu ñaaw la ci nit.
Wallaahi.
Gunge ko gunge bu rafet. Femme sénégalaise yëpp waroon roy ci moom. Ba ci góor ñi. Moom nit du am naqar ba pare ñëw fekk ko moom Marème Faye Sall, dégg nga, mu lay yokkal sa naqar. Bien au contraire, elle cherchera toujours à l'arranger. Elle est à côté de son mari. Lu wér peng. Jàppal ko jàppal ju dëgër waay waay jëkkëram. Na seet ci soxna si ni muy liggéey ci Sénégal. Dégg naa benn kàddu naan bu jigéen doon falu tey. Waa ji ko wax nee ne moom Marème lay fal.
Parce que yaakaar naa Ahmed Khalifa Niass wax na ko keroog ci télé ne Macky Sall ne ci xelam pour.
Exactly.
Waaw, pour mu nekk candidat 2024.
Exactly. Kooku soo gisee ñu wax loolu, c'est parce que taaram ci liggéeyam sa jëkkër. Xam diggante jëkkër ak jëkkër dafa xat. Te boo amee jabar ju baax ju mel noonu, doo ko yéene lu safaan ak lu dul lu baax. Bëgg jàmm. Yéene ko jàmm.
Papa, comme ni nga koy expliqué, Ousmane Sonko, maanaam comme ni nga koy waxee, nekk sa colère fa dama fay ñëw à chaque fois. Alors ñu gis que à chaque fois moom bu génnee wax, xam nga tey ma wax wala nga wax boo ko topp Ousmane Sonko génn wax tey, boo ko doon conseillé tey, lan nga koy wax? Parce que à chaque fois bis bu waxee rek da ngay gis ñu ne porté nañ ko plainte ak yu demee noonu.
Waaw, mais xam nga, politique moo demee noonu. Fii Sénégal li ko nar a jaxase. Naa la wax, jàppal ñaar. Dañ bëgg problème juridique di àtte politique. Te ñaar yoon am. Juridique bi nañ ko bàyyi ci juridique. Mais buñ ci rax politique. Chaque fois buñ ci jëlee politique dinañ ko rax ci juridique bi. Mu indi jaxasoo. Ba ci wax yi, kàddu yi, man damay déglu wax yeeg même débat yi ñuy def ci yenn plateau yeeg yooyu. Da ngay gis koo xam ne lii ñam mi ngi jël ci juridiquement Macky warul def lii. Keneen ñëw jël daal ne politiquement Macky am na droit def loolu. Ñaar yooyu ban moo ci dëgg ak boo xam ne nii moo safaanoog dëgg? Jaxase xelu nit ñi ba nga xam ni dañuy jaawale kii, loolu mooy indi invective yi. Di nga dëkkal nit ki fu mu dëkkul te fekk yoo Nekkul loolu. Di nga jàppee ni nit ki gorewul parce que dañ ko yekkal ndab loo xam ne nii bu lekkee ba suur na gestu ne jaar jërëjëf, comme ni ko Bambara di waxee, albarka. Waaw, te wéy dem yoonam te xam ni Yàllaa ko jàppale ba loolu mu am. Mais déedéet, nga bëgg a dëgër bopp. Dëgër bopp nag dañ lay teggi teg la fële.
Alors
yenn saa yi sax, boo moytuwul day ñaaw.
D'accord.
Bañ a balaa bañ a yegg foofu nag. Mooy yow nga xamal sa bopp ni jot na nga dem sa yoon parce que yaa ko fi waxoon.
D'accord, mais tamit papa, arrestation yi ndax nga ko gisee bu ñu ñëwee ci wàllu Pastef ñu ci jàpp mën nañ 500?
Waaw.
Ban jàngat nga am ci loolu?
Dafa mel ni dañ leen nennu. Ciblé leen. Ba nga xam ne nii ñi nga xam ne nii ay kàngam lañu wala ñi nga xam ne nii sax même nañ ma baal ci kàddu gi ñuy wax altoppe, maanaam dégg kii rek moom la ñuy tuddee, peut-être mën na nekk sympathisant. Mën na nekk koo xam ne nii bëggee la tax mu kii, mais liy réer xamu ko. Ci kaw xamu ko. Ci suuf sax xamu ko. Wala mën na xam yooyu ba pare terew ko mu profité ci loolu, maanaam wuyu yi nga xam dañ ciy rax. Yàqal nit ki li mu gëm te bëgg ko te bëgg fa ommat réew mi. Mais xam nga ni kuy xalaat te xam Sonko, te Sonko am na koo xam ne nii moo ko gën a garaaw. Te nekk lu sax ci moom. Nit ñi xamaguñ ko, mais rakkam, rakku Sonko moo gën a wex ci ay ji ñi ñu gisee Sonko nii, moo ko gën a wex. Je te jure. Man mosuñu daje mi ne teguñu, mais li ma bokk ci njaboot googu ba ñuy wooyee goro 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 moo ma xam loolu. Ma xam ay yeneen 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 yoo xam ne ni je me tairai vraiment de ne pas les divulguer parce que nous sommes vraiment en face d'une télévision. Donc am na loo xam ne war naa ko génne ak loo xam ne waruma ko génne. Parce qu'il s'agit de lui justement.
D'accord. Alors fi ngay ñëwee rek moom laay waxee ci li nga ne dañ leen a nenn buñ ne ku ma am ndey ak ku ma amul ndey moo am ci réew mi.
Jërëjëf, foofu laa bëggoon dugg. Bu ñuy woon jàmm ci ñooñu, kon réew mi du demee nii parce que kii woote loolu melul noonu. Te du ko sant kenn. Parce qu'il l'a dit dans un meeting. Ne koo leen jàpp ne mi ngi toj wala di yàq wala di jël alalu jàmbur wala di dóore, bokkul. Waaw, bokkul. Yow dégg nga loolu. Mais nit ñi xaw ma nu ñu xalaatee, finalement da ngay jaaxle parce que loolu wax na ko. Dañ koy jàppee ni dafa bëgg rek dédouaner boppam, mais lu fi xew mooma. Ñeneen ñii daal di wëlbati ko puisque politique la. Ñu rax ci daal di ko tilimal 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 bu doon peinture bu noir sax, dañ koy gën a noircir. Xam nga la somme de toutes les couleurs la ñuy boole def ko ci rek mu daal di gën a ñuul. Waaw.
D'accord. Alors papa, li nga wax noonu am na solo bu baax, mais fu ma bëgg ñu gën fa waxtaan. Parce que gis nañ Amadou Sall. Nekk doomu ki nga xamante ni moom mooy Macky Sall. Alors ñu bari ne Dof Ndeye lay ànd ak yooyu. Dof Ndeye, yaakaar naa ne gis nga ko, day dox di génne semin naan ko wax président mu jaar fa ba nag yu demee noonu. Amaan na keroog mu jàm ki nga xamante ne moom mooy benn frère am. Loolu sax peut-être famille la, mais luñ ci jaaxal, ki mu jam dafa génn ne da ko jox xaalis ne ko waxal waa Ousmane Sonko ñoom ñoo la ko def. Ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Non, kooku man xam nga lu ma fekkeewul ak yëfu jàmbur. Dama ci noppi daal. Xaw ma ci parce que nit dof suma doom la, suma moroomu doom la. Donc lu mu def ak lu mu deful yooyu, man vraiment.
Non, Dof Ndeye laa wax, du nit dof, Dof Ndeye.
Dof Ndeye ci boppam sax laa wax. Bon, donc man vraiment en toute sincérité dama ci maandu quoi. Parce que xamuluma ko dara. Ba dara booloo jeex. Donc mënuma wax ci moom. D'autre part, bu fekkee ni xaritu doomu Macky Sall la, il a le droit nekk xaritam. Bu fekkee ni aussi tamit li ñuy wax na xaw ma lan dafa fay ni waxal ni lii ak lii.
waxal waa
Mais yow boo juree doom, imaginez mu contre la. Imaginez mu contre la, xam nga du ko def mukk. Lépp loo xam ne day arrangé dana ko def.
day arrangé
Waaw, mais je crois que nekkuñu ci mise en scène boobu.
Je le crois. Parce que man ba ma daan dem ji julli ji foofu, tase nag moom, mais xam nga sa papa mën na mel nii nekk rouge.
Nekk rouge.
Yow nga nekk verte ou blanc ou noir. Waaw, mais ni ma ko gisee vraiment mu jàpp njàmburam, toog fu mu war a toog di julli julleem. Bi ñu paree di génne, man maa ngi koy tooñ sax. Ma ne ko: yow waxal sa papa mu dimbali ma li ma ko waxoon ba léegi woowaguma quoi. Xaw ma dégg na ma, xaw ma déggul, mais li mu aboutir day noppi. Il est très cool. Donc loolu laa xam ci moom. Cool boobu mu cool sax, man damay wax Macky ne ko na cool comme doomam boobu le. Waaw.
Mais tey papa, boo gisee, mais c'est parce que xale bi ñu dem. Dani moom ci jëm boppam dañ ko fay xaalis, Dof Ndeye moo ko da ko jox xaalis ne ko génnal nga wax ni waa kër Ousmane Sonko yi ñoom ñoo la ko def. Foofu laay waxtaanee ak yow.
Waaw, est-ce que loolu man mën naa ko juger wala joxe ci sama avis? Fekkewu ma. Lu ma fekkewul dafa mel ni yow déggoo ma.
Dégg mais à chaque fois day.
Xam nga dafa mel ni Mame Mbaye Niang. Am na benn journaliste bu ma mos a wax loo xam ci Mame Mbaye Niang, ma ne ko dara laa xamul ci moom parce que xaw ma ko, miinu ma ko. Donc lu may wax ci moom, dama koy tooj. Même bu dee lu baax sax dama koy tooj parce que sañu ma wax ci moom. Man li ma xam rek mooy nit ki ci boppam daal, gis naa ni ministre la woon. Doon sama ministre. Bon, donc loolu mu ci mënuma ci wax dara. Apprécier liggéeyam sax mënuma ko.
D'accord. Alors comme ni nga koy waxee, yaakaar naa ne heure bi xoj nañu, dañoo ñëw ci heure bi nga xamante ni heure ndog la moo tax.
Foog heure bi xoj ñu parce que li may dugal jéem ma piégé. Je le dis comme ça. Mais jéemoo ma piégé parce que waxtaan wu neex la woon. Yoo xam ni nii li ma denc la sa bopp. Mën na am sax waxuma dëgg. Mën na am aussi tamit ma wax ñeneen ñi jàppee ko neneen parce que Sénégal lañ nekk. Wala di wax ni ma xalaa Sonko la faral ak yooyu. Je l'accepte, Sonko la faral parce que li ma xam ci boobu tax. Bu doon keneen nit, li ma xam ci moom rek laay wax.
moom ngay
Gis nga fii sama kër ak sama kër gale, ñaari kër laa am. Wax dëgg fa Yàlla, ay kilifa jóg nañ ba tàyyi jël sol seen dàll ñëw seet si ma. Mais est-ce que dama war a dem ci presse bi taxaw fu nekk ma yooxu fa di wax?
Déedéet.
Kilifa diw fees si ma, kilifa diw. Mais bu ma seetsee, c'est normal parce que nit laa bokk ci Sénégal. Nekk Sénégalais pire. Su ma la waxee ni Battling Siki bi ngay dégg, le grand boxeur de tous les temps, le champion du monde, sama maam la. Doo ko gëm. Kon nag xam nit ki, xam këram moo gën fa mu soqe ko. Man ñaar ñi ma jur ñoom ñëpp Ndar la ñu soqe ko. Kenn ki Pabu Xor muy bambara pire di ñoxo ñoxo comme niñ koy waxee. Keneen ki Géet Ndar la féete. Noonu sax la sama jabar tudd turam. Dafa waral tombe na tombe waral ay gaaf. Waaw. Donc sama yaay jooju ma naw ko lool. Waaw, mu bokk Saint-Louis. Bokkin woo xam ne ni bokkin wu rafet la. Dame Fall, Assane Fall. Foo ko wax ci Ndar xam nañ ko.
Xam nañ ko.
Waaw. Boo toppee lignée Battling Siki rek, man ñooñu samay maam la ñu fa laa bokk.
D'accord.
Donc dama am parti boo xam ne ni c'est essentiel parce que maa ngi nampé Guet Ndar. Waaye ci deret maa ngi Bobo Xor. Waaw. Donc ñaar yooyu rek maa ngi ko doon wax, ñu naan ma est-ce que da ngay menacer ki la fi tàggee woon? Ma ne ko non, je ne menace personne. Mais dama koy wax fi ma soqe ko rek ngir mu def attention ci di ma tàggee parce que ça fait la troisième fois mu may tàggee. Ndax dëgg fa Yàlla, man méttetlu naa ko parce que nit ki doo ko yéene dee.
Waaw.
Mais man naqarlu ko parce que xamut. Waaw, ba ma xëyee ci suba sax dama ko doon ñaanal. Billaahi wallahi taala dama ko ñaanal. Waaw, te lu ma la wax ci man booy boo nga gëm xam ni loolu laay doxal. Bu ne woon tey ni ñu faat sama bakkan, barke rasulillahi laa la wax. Darajay Serigne Touba Mbacké, je suis prêt à l'assumer. C'est-à-dire man du ma daw di dellu ginnaaw. Sooy wax nag, wax rek ngay wax.
D'accord.
Kooku mën naa la ko bàyyil nga wax, seddeel la ko. Mais li ma ñor dëgg dëgg dëgg, nga ñëw directement ci man wax. Billaahi foo natt ay dina ko wees.
Te damay toog ne pat di la déglu ngay wax. Mu wóor ni man ngay waxanteel wala lu jëm ci man ngay wax. Ñoruma. La gën ne ma diw yow laay waxal.
Macha Allah.
Rek.
Papa, awoon nañ mbégte loolu di la dalal di la.
Parce que su gisee ma waxee noonu, c'est parce que dama am ku ma jànkonteel ko xam dama ko fonk lool, bëgg ko.
Ndeysaan.
Xamul sax fi ma ko teg. Mi ngi toog ci biir mbooloo di wax. Te xamul ne mbooloo ba, bu fekkee noonu mbooloo bu fasu la, ñu ñëpp ñu doon benn. À la rigueur. Mais looloo fi ñàkk fii. Mais fa mu jaaree la wax ji. Ma ngoog daal. Li Yàlla xam doy na.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk internet Feeling Dakar TV yoroon. Asalaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar.
Ci appel bi daal, bu fekkee ni jaarale nañ ko ca yoon, ci ni nga xam ne nii wax dëgg fa Yàlla noonu la war a demee. Te nit ñi déglu seeni avocat, parce que man je me suis renseigné sur ce côté là. Nga xam ni am na avocat yoo xam ni dégluwuñu leen. Maanaam ñi nga xam ni ñoo nekk ak Sonko di ko défendre. Mbir moomu day xaw a tilimal àtte bi. Je pense que.